Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal tamit aussi journaliste yi, di nuyu tamit aussi sama mbokk leader yi fi nekk yëpp. Li ñu bëggoon wax daanaka Gris wax na ko, Balla wax na ko. Tey président recevoir nañu. Bu ñu recevoir nag ba pare, coow am na ku nekk ak ni nga gisee, mais li may wax rek mooy que ñun dañoo avant président da fekk ñuy gérer suñu carrière, di ñafe suñu life, te lépp lu ñu am ñu ngi koy bokk ak Sénégalais yi, di ci def tamit aussi di ci def ay ndimbal. Ndimbal mooy que képp ku am problème du ñu xam sax ni monsieur le maire am na ci gox boobu, li ñu njëkk a def mooy que ñu sollicité ñu, ñi ci feebar, ñi ci am problème location, ñi ci am problème lu ci nekk, nit ñi dañuy ciy ñëw di ñu ci wax seen xalaat, ñu leen ciy jàppale. Kon ñun suñu taxawaay ci gox bu ñu dëkk am na njëriñ, ba ci Tabaski lu mu di am dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Du dëgg? Kon tey tamit aussi bu ñu monsieur le président recevoir, comme ni muy recevoir yeneen, muy médecin, muy secteur bu nekk rek, ku ci nekk muy te laajte sa xalaat ci réew mi. Ñun dañuy wax suñu xalaat ci réew mi ba pare tamit aussi wax ko suñu wàllu liggéey, naka lañ ci bëgg mu jàppale ñu si. D'abord sponsor bi ñooñu, te ñun tamit aussi bu ñu fàtte ni suñuy rakk suñu ginnaaw la ñuy liggéeyal. Tey ñu ñoo fi nekk, mais jàppale ni monde de la lutte moo ne suñu ginnaaw. Te tamit aussi jàppale suñu wàllu liggéey, ku ko def ku ne rek ñun dañ la war tamit aussi jàppale. Pour man lu ma gis mooy que président jàppale na làmb, jàppale na sport bi lépp. Ñun tamit aussi dañuy jóg pour jàppale ko, toujours su loolu la. Waaw, ñun dañuy tamit aussi pour jàppale ko, te tamit aussi ñu ngi si ginnaawam, muy man, muy Modou, muy Boy Niang, muy Gris Bordeaux, képp ku fi nekk rek pour Sénégal, ñun dañ lay jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Sénégal moo ñu ñor. Kenn fi nekk ñu lay xeex wala ñu indi benn jafe-jafe, bu ñu ko defee rek Sénégal lañ indi jafe-jafe, que Sénégal lañ xeex. Dañ koy jàppale ba keroog mbiram di jeex, keneen ñëw ñu jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Ay citoyen lañu. Du dëgg? Sénégal lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, suñuy maamaati maam fi lañ liggéey, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Kon ñun Sénégal lañ bokk. War nañu mën a wax suñu xalaat ci Sénégal. Toujours su loolu la. Jàppale ñu du ñu gën a gore. Pare nañ pour jàppale Macky Sall ba keroog wàllam di wéy, keneen di ñëw ñu jàppale la. Sénégal moo ñu ñor.
Waaw, continuité la.
Voilà, loolu la. Ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Lu mu dugg dañ ci dugg. Te ku ko xam tamit xam ne jàppale na, mu ngi liggéey dëkk bi.
Billaahi.
On dit la vérité, jàmbaar la. Nit bu nekkee ci réew, nekk njiitu réew, Yàlla teg ko fi. Non, nañ koy jàppale. Nañ ko nangul liggéeyam. Jàmbaar la, liggéey la. Ku ne gis na tamit aussi ni Sénégal mu ngi yokk. Balaa ngaa xam nga def ci dëkk Afrique yi. Sénégal mu ngi avancé. Nañ ko jàppale ba mandaam jeex. Keneen kuy ñëw, ñu jàppale la parce que Sénégal moo ñëw pour jeunesse yëpp. Ñun nag lu ñu am lekk ñu ko ñun kese, bàyyi suñu mbokk yi wala ñu bàyyi suñu supporters yi. Ñun nag ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal nañ xam ne benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Beneen bi tamit mooy yëngu-yëngu dëkk bi. Na gars yi delloo si xel yi bu baax a baax a baax. Te xam ne tamit aussi ku fi gaañu, jàppale sa bopp nga gaañ. Képp ku fi am problème, jàppale sa bopp nga gaañ. Sa askan nga lor. Nañu baat xel yi bu baax, rafetaat jikko yi. Saaga yi mun na ñàkk. Du dëgg? Voilà, saaga yi mun na ñàkk. Comprendre nga expliqué? Kilifa diine yi, kilifa aada yi ñuy jàpp tamit aussi, lu leen neex rek waaye wax. Ku jóg rek wax lu la neex. Nañ ko xalaat bu baax parce que Sénégal musul mel nii. Nañu xalaat suñu bopp bu baax te xam ñëpp Sénégal mooy ñor, Sénégal la ñu bëgg mu amaat jëm kanam. Wasalaam, ba ci kanam.
Macha Allah.
Ñaa.